Tey Bara dafa ñëw ci ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko ci barrière yi nga xamante ni tegoon nañ ko ci buntu këram, te nee na mbir yi dara liirul ci moom. Bara nag li mu wax dëgg la, ndax barrière yi lu ne dégg nañ ko ci ginnaaw bi nga xamante ni Macky Sall dem na fi ci sëñ Mountakha ba ñëw, dañoo xëy ñu communiqué ni barrière yi dindi nañ ko, alors que te kon dindi wuñ ko woon. Kon nañ déglu Bara te ñëw ci li mu wax ci ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko.
Beneen bi ci topp, ginnaaw bi ma jubbantee li ma dëpp ci sama bopp bi nii, mooy barrière yi nekk buntu kër Ousmane Sonko. Sama xel tey na trop, sama xel tey na trop, parce que man mënuma comprendre. Bi Macky demee Touba le lendemain, dañoo xëy médiatiser que ne barrière yi dindi nañ ko. Sëñ bi woolu na Ousmane, Ousmane war na fa dem pour ñoom ñu amal waxtaan. Ousmane Sonko tamit bi ñu waxee ba ci kanam ñu ne yónni na benn délégation pour mu dem gisee Macky. Ñëpp di ruuma naan jàmm dina am, jàmm dina am. Waa Pastef ci boppam am ñu génnaat communiqué ne barrière yi jógu fa. Tey la Waalo gën a aay. Ñoom yónni wuñ benn délégation pour mu dem di waxtaan ak qui que ce soit. Léegi ma bëggoon a laaj gouvernement bi ñoom fan lañ jëmale barrière yi, maanaam dañ ko fa bëgg a bàyyi fii no à la fii ne mu nekk prison dorée pour Ousmane ak njabootam, tëj ko ba tëjaale ay doomam ak i jabaram, wala c'est quoi?